Baara Ndiaye, vocal bi war nga koo jox mu déglu ko, war nga koo jox, ndax yow umpale woo ne waa kër Macky Sall ñi ma ci xam bari na. Am na ministre boo xam ne defal naa ko loo xam ne du dugg kaso, tukki na sax, tukki na. Ñu naan fu mu jaar, fu mu jaar, kooku xam nga maa ngi moom yàgg nañ, am nañ 10 at ak nangam. Waaye xam nga ne nguuru Macky Sall gii ñi ma ci xam ñoom ñëpp bari nañ. Maa ngi fii ak seeni vocal ak seeni audio ak seeni vidéo ak sarax yi ma leen génneel vidéo yëpp. Wax nañ ma nag démb ci guddi, am na ko ma ci woo wax ma ko, nee na Macky Sall du tëdd nelaw. Xol bi nag daf xam nga Macky Sall xol bi baaxul. Tant que Diomaye ak Sonko perte ñu lii muy élection yi ñu jëm, ku mu mën a yónnee nag yónnee na la. Commencé na ko ci waa Mbatal yi. Xam nga moom bi muy bëgg a wàcc dafa ne ku amul bourse familiale nañ la dugalal ba pare yokk ko pour maanaam bu Sonko ñëwee du ko mën a, Diomaye ñëwee du ko mën a dindi, mu yokk bourse familiale yi. Tegatu ca loolu, léegi day jël nitam ba nekk ca commune ba, mu dem ca chef de quartier ba, jox ko numéro chef de quartier bu mu waxtaan ak chef de quartier ba, yónnee ko ay millions. Bopp bu ñu jox 100 000, bopp bu nañu jox la 100 000, saaku ceeb, 20 litres diwlin, saaku suukar, saaku ceeb, 20 litres diwlin, saaku suukar, goros ay gorosu saabu. Maanaam lu jaboot war a dimbali ko di nga ko am ak 100 000 ci élection yi. Jóg na ci nag pour wëlbati lépp ne Diomaye ak Sonko duñu am ndam. Macky Sall jóg na ci loolu. Baara Ndiaye na ko xam. Bi ci topp mooy Macky Baara Ndiaye war naa wax ci logement sociaux yi. Man mii dama cee am, bind nañ ma ci, joxe naa ci 4000, bind ñu bind ma ci, mat na 2 at. Ku ñuy wax Soradio moo ma bind, moo ki yoroon logement yi tey ànd ak Mame Mbaye Niang. Waaye logement yi lu ma leer laa ci am, yii njëkk a defar yu rafet yëpp yi nekk njaxiraat, yu rafet yëpp dañ koo jox ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci nguur gi, ay kilifa ci nguur gi ñu fay dem par weekend ak seeni doom, def ci piscine, def ci lépp. Ñun ñi nga xam ne dañ ñoo bindoon, ñun ñi ay jirim lañu, ñu ne veuve yi, veuve yi la ñuy njëkk a bind, ñu bind ñu ñun veuve yi, surtout maa nag veuve boo xam dafa yore ay xale yu ndaw comme man. Ñu ñëw xool sa situation kër, bind la, ñu ñëw xool la sama kër gi day am ndox, sama kër gi day taa, ñu bind ma ci logement yooyu. Ñun amuñu ci. Waa kër Macky Sall yi ñoo ko séddoo. Loolu Diomaye war na cee gëstu bu baax a baax a baax baax. Logement yi njëkk a defar, ñan ñoo fa dëkk? Kenn dëkk fu ku dul patron yi ci Macky Sall. Patron yi laa la wax, ñoo jël kër yi.